Salaamaaleykum sama gaay yi, dal leen jàmm si Yamliha Tech. Tey dañuy ñëw ak yéen si naka ngay fayee sa facture Woyofal si application Wave quoi. Naka ngay fayee sa facture Woyofal si application Wave? Da ngay dugg si Wave, yaa ma gën a xam. Boo duggee si application bi, da ngay ñëw ci paiement après transfert bi. Bu ñu defee paiement, nga laal, nga dugg ci paiement. Boo duggee paiement, gisoo yëpp mën nga kaa kii. Bu dee Senelec, Rapido, yéen a ma gën a xam. Woyofal moo nekk ci kaw, ndax man Woyofal laa ëpp li may utiliser quoi ci application bi. Moo tax ñu defar ma favori, indil ma ko ci kaw. Da ngay dugg Woyofal. Boo ñëwee Woyofal, fii ñu defar la numéro compteur, moom ngay dugg def ci sa numéro compteur. Numéro compteur bi nag ci carte bi, numéro carte bi, numéro compteur bi moom ngay dugal foofu. Boo dugalee numéro compteur bi ba pare, nga laal montant. Boo defee montant bi nga war a kii, bi nga war a dugal. Boo defee montant ba pare, nga def, nga laal ci suuf payer bi ñu def payer, ngay laal. Après dina la envoyer SMS. Te boo génnee ci application bi nii, boo génnee fii, gisoo lii ñu ma defal code Woyofal. Code bii nii ngay dugal ci compteur bi. Gisoo man 1000 francs la, ndax benn néeg la, yéen a ma gën a xam. Numéro bii nii ngay dem ci compteur bi, nga dugal ko 0 0843 boobu ngay dugal ba mu jeex, nga def ok, mu ñëw ci saasi. Yéen a ma gën a xam. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, partage vidéo yi. Yéen a ma gën a xam. Merci ci patience bi.